Pape Djini Sara, l'avancée de Ngane Ndiogou, mooy samp béjjën noonu fii ci Ngalxaay. Ndeysaan, jël ma Sicap Mbaye, Oustaz Sago ak Abou Diallo ñoo andi Papa Nga Sokh Djini Sara. Nee naa la démb moo jël lambu Kawil, lambu Senghor Production. Tey mu def si tournoi fi ci Ngalxaay. Papa Nga Sokh Djini Sara samp na béjjën de. Koni Djini Sara mbir na Moussa Dione, mbir na Fayne Seni, nda mbir na Assane Diop o yaal saate waale. Ndeysaan, jël ma Sicap Mbaye. Papa Nga Sokh Djini Sara. Kole Papa Nga Djini Sara. Cheikh Tidiane, l'avancée de Farabougou, mooy samp béjjën moom Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bu Farabougou samp na béjjën. Waaw, waaye mafia boobu xame ngeen leen. Ne ko jooy soo leen gisee nga xam ne Jame Faye bu Ndak Gandiaye, njëlem ne Gandiaye mooy samp béjjën noonu moom Jame. Jël ma Sicap Mbaye, waaye Jame ba léegi mu ngi ca buntu wa. Maa la ko wax, waa kër Jame Faye Ndak Gandiaye la. Samp na béjjën de moom Jame. Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax. Soo leen seene jarul laaj. Ne ko soo leen seene jarul laaj, xamal ne waa kër Jame Faye Ndak la. Ndeysaan, laa ne njëlem naa Ndak Gandiaye si Badiane. Kono Jame Faye Ndak mooy samp béjjën noonu. Jame mburu laa di de. Waa jëla ma la grand Sicap Mbaye Waly Gueye. Ñoo ngi noonu ñu andi Jame. Jame Faye Ndak mooy samp béjjën noonu moom Jame. Ndeysaan, loolu sarax la. Jame Faye Ndak. Nee naa démb moo finalu fële ca Mbelongutt, diggante ak Lamine Diop Radiakhé la woon. Lamine Diop Radiakhé moo ko daan ci final ga. Tey ñëwaat na fii ci Ngalxaay, fekk ko fi, fekk fi Papa Ngane.
Djini Sara lay premier combat préliminaire pour Lac Rose 50, Kor Marie. Bébé Diène Marie. Bébé Diène Bin Bass. Kor Fodé amul ragal magul.
General TV, don't give me that, give me goal, the cameraman. General TV, don't give me